Mais xam nga nit aussi xam nga dañuy politique.
Da nga ne li mu def Fouta defu ko
Xam nga tey bu fekkee dama la ne Fatick, président de la République, c'est normal, parce que tey booy xool sax bu fay dugg si sax ni ko sécurité war a toppee du ko fa toppee, parce que dañ ko miin ba nga xam ne gars yi du ñuy fàtte sax ne borom njiiti réew mi mooy dugg Fatick. Ñii ni ngi koy gisee seen maam, ñii di ko gisee seen mag, ñii di ko gisee seen càmmeñ.
Li mu def Fouta defu ko Fatick.
Donc liñ ko war a wax lañ koy wax.
Li mu def Fouta nga ni def ko
Non, mais je veux dire en termes d'infrastructure, et loolu aussi ça se justifie. parce que Non, même en termes de nomination, ça aussi c'est la vérité.
Et en termes de nomination aussi.
Xam nga man vraiment man mosuma toog di wax président bëgg naa lii wala bëgg naa lale, et du ma ko mos a def, du ma ko mos a def, parce que xam nga lu ma gëm, dama gëm ne nit ki liy wërsëgam, quel que soit alpha, da koy jot. Ba may ànd ak président de la République, étudiant la, étudiant, kenn xamuloon kuy Mamadou Ngom Niang, te rëccuwuma li ma àndeek moom. D'ailleurs dama koy sant gërëm ko bu weesee su may waajur. Parce que loolu bu weesoo ab cant ak ngërëm, vraiment xaw ma lan laa war a wax président de la République, ndax lanaaw Yàlla ak yonent bi tey lu ma mun moom la. Mais nag bu dëgg jotee dañ koy wax. Fatick lañ dëkk.
Alors.
Tey j'aimerais que ceux qui doivent aider le président de la République, ce n'est même pas ay collaborateurs am lañ, du waa Fatick. Tey président munoo xam ne président de la Fatick bii la dëkk, mu jox la programme, ngay def programme doo ci dugal Fatick, et c'est ça qui est anormal. Ñun mënuñu ko wax, parce que buñ ko waxee dañu naan waa Fatick dañoo foog ne ñoom ñoo moom nguur gi. Non, bëri na.
Comme yan par
Parce que tey Promovilles am na dëkk yu am deuxième phase Promovilles. Fatick benn première phase la bokkaguñ ci. Dama la ne benn xaw ma nuñ koy waxatee, benn carreau yi Promovilles sax dugagul Fatick benn. Des fois dañuy jékki-jékki bu camion indil ñu ne wala ay pour def pavage ak yoo xam ne da non dugal ci dëkk bi xool, et ça ne nous met pas à l'aise ñun leader. Man suma fierté du parce que Macky président bu ma dugaloon ci gouvernement sax dama koy gërëm sant ko, mais lii tax ma gën a fier du ay nomination. Li tax ma gën a fier, parce que tey teg nañu ci responsabilité yoo xam ne ñu ngi yéeg oto yi ñu bëgg a yéeg, ñu ngi am kër yi ñu bëgg a am. Mais le Fatickois ne nous demande pas ça, il nous demande juste su suma doom feebaree naa am fu ma ko fajee, su suma doom bëggee dugg école na am fu mu jàngee, su ma voilà inondation bañ ma sonal, ma am yoon yu baax, am cadre de vie bu baax. Mais man leader politique, su may ndamoo ay su may oto wala su may kër, mooy dama xamul lan mooy responsabilité, mooy dama nawul ñi nga xam ne tey heure bu ma leen soxla ñu jóg, heure bu ma leen yëkkatee ñu jóg. Man ces gens là te loolu man non, du kes, non, du man.
Te loolu arrogance Par exemple arrogance la kay.
arrogance lay Arrogance la, parce que tey nit ki da nga war di xool sa askan. Et président de la République, man ni ma ko xamee, li muy def Sénégal yëpp yërmandem moo tax mu di ko def. Mais des fois sax du topp yenn yi, du déglu intellectuel, du déglu yenn kii. Ndax yërëm askanam. Yërëm askan boobu mu am, képp ku mu jox responsabilité. Mais nit aussi boo koy liggéeyal da ngay xool ay jikkoom, xool ni muy doxalee, nga ne ah waa ji kat mënuma mel ni moom, mais tey bu ma royee lii ci moom, suba ma roy lee, affaire bi dox. Mais mënuñu ñëw rek jël affaire bi ne am na Fatick yu ñu nommé, ñi ñu nommé Fatick dañ mun a tabax tali Fatick, ñi ñu nommé Fatick dañ mun a tabax ay juma wala ay hôpitaux.
Programme yi ak agence yi ñoo ko mën a def.
Programme yi ak agence yi ñoo ko def. Et la meilleure façon de rendre service au chef de l'État bi tax ñu jox la prix boobu, mais nga ñëw di def ay yenn discrimination politique du nag parce que yàgg nañu koy Waaw, noonu laa koy tuddee, parce que boo ko defoon aussi Sénégal la ñu ne.
Mooy am ay wax nga ko tuddee yow.
Parce que man am naa chance président recevoir ñu benn jour, def ñu ne yéen a aye nag, su ngeen di xëccoo ba aye da ngeen war a toog may ñeneen ñi ñu defal leen, parce que yéen Fatick bu ma amee 10 yu may séddale sax dama war a joxe neuf yëpp ba mu des benn, ma jéem a xool ndax Fatick xëj na si ma dugal ko si. Te ba tey noonu lay doxalee. Mais ñi ko war a mettre à l'aise, ndax bañ njabootam, bañ dëkkam, bañ askanam mere ko, mooy ñi nga xam ne dënk na leen loolu. Te tey waxuñ ñu indi lépp, mais nañ koy yóbboo Fuuta, di ko yóbbu Casamance, mais nañ ko indi Fatick, parce que Fatick waaye nag ñoo tax ñu xam Macky Sall. Bu caaxaan jeexee tey ku la nga amu si président de la République, dafa fekk tey Fatick waay jàppale ko, ndax ba muy jàppanteeg Ablaye métti na. Maire la woon, dafa delloo lépp. Ñun ñu xamal ko ne ko bu élection di amaat yow lañ fiy teg. Tant que Yàlla la fiy bàyyi, yaay doon suñu maire, te loolu la ñu def. Suñ ko defuloon, bu gañewuloon mairie Fatick, dina xalaat créer parti politique.
Baax na aussi ma Ngom ña li nga wax leer na.